Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokk internetu Tacko TV yi, ñu ngi leen di béggee, namm naa leen mais maa leen raw. Et maa ngi nii ñëwaat naa, amaat beneen numéro boo xamante ni daanaka li nga xamante ni mooy ci seen art, maanaam li xew ci artistes yi ak artistes yi li ñuy xewleeg li leen neex ak li leen naqari. Donc ñu ngi leen di béggee, di leen ñaanal jàmm, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la sunu Yàlla sunu borom jël, di leen ñaanal Yàlla oyofal suuf seen kaw, yërëm leen. Ki nga xam ne mooy moomi, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Léegi lan jot nouvelle bi ci suba, donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla génne, waaye tamit képp ku feebar, Yàlla na la Yàlla faj, wéral la. Donc ñu ngi yëmbal ànd ak ki nga xamante ni daanaka boo nee góor gi nu mu tuddati, Mbuub, boo nee Mbuub rek, dëkk yëmbal rek, automatiquement nit ñi dinañ xam fan la bokk. Pour ne tey du ma ko wax sax ki ay waajuram, waaye dama koy bàyyi mu wax ki nga xamante ni mooy fala fi mu bokk ak fi mu cosaanoo. Ah, kooku mooy góor gi Mbuub. Góor gi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw laay, maa ngi lay fay bu baax, ah, di kontaan nag ci ñëw bi nga ñëw fii tey seet si ma, ñu war a waxtaan ci lu bari, ah, di jàll tamit nag moom mi nga xamante ni comme li nga wax rek, jot nañ xibaar bi tey suba. Bu dee benn jour sax defal nañu ko tranga, ndax bu yàggul dara def naa émission Sen TV, mu ñëw indil ñu tranga ju bari. Heure añ jot mu ni doo leen dem indi boori ceeb bu mag, xam nga, te yooyu gestes yooyu dafa am solo. Xam nga, boo demee tamit yooyu dañ koy fii lay def, dañ koy waxtaanee. Yàlla na ko Yàlla yërëm, ah, di ñaanal tamit sama ñaari waajur yi jiitu, ñoom tamit Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Di nuyu waa Yëmbal yëpp nag, aw ma fay waa Yëmbal na, parce que suuf bu sutantee dañ kaa jël. Waaw, nu ma mel ak ñoom la, ñoo ñuy jàppale, di ñu dooleel ci xew yeeg ci suñuy programme ak lépp lu ñuy def rek ñoo ñuy jàppale. Maa ngi siyaar ñëpp ñëpp ñëpp, waaw, ku lim juum.
Est-ce que tey du damay bëgg wax ji, waxtaan bi duñ ci diire yenn diire yi, duñu lekk temps bi, mais juste rek dama bëgg nga wax fan nga bokk. Man moom xam naa fi nga bokk, mais damaa bëgg nga wax fi nga bokk.
Ok, maa ngi koy wax démb ci studio, di ko wax ci benn son. Dañoo judd ci famille ngéwél, famille bu mag. Sama yaay ak sama papa yëpp di ay géwél. Suñu papa nag ñi gën ko ràññee ci aar muy baj géwél Yoof. Ku dem Yoof xam ni Mame Malick Père Liki liggéey na ci aar lu bari, ba suñu grand yi ne ci Europe beeg ñëpp. Ñu judd nag ci famille ngéwél, samay rakk ak sumay mag ñëpp di tëgg. Suñu papa nag moo tax ñu naan sabar. Waaw, muy Yëmbal ak Géejawaay ak Pikine, fu ne ndaanaan bu ñu fiy dégg rek da doon ñëw suñu kër di root ci. Xam nga, Père Liki mooy suñu papa, mooy surnom ñu gën nga xam ci Mame Malick Mbuub. Ginnaaw Yàlla moo ñu tett ci aar, ñu judd ci aar, màgg ci aar. Kon même pas góor gi sax, su may rakk ñeneen ñëpp boo leen laajee famille ngéwél bu ñu bokk dañ la koy wax, du noonu. Loolu mooy famille bi, waaw, comprendre nga. Mooy
Mooy famille ngéwél bi, Père Liki mooy seen baay.
Mooy suñu baay. Ah, yaa Marème Ndiaye mooy suñu yaay, moom tamit bokk ci famille ngéwél bu mag. Ah, loolu daal mooy famille ngéwél. Bu ñu nekkee fii di ko wax duñ fi jógee. Waaw.
Est-ce que tey mën na noo xam li nga xamante ni mooy tey say waajur fu nu soqi ko?
Waaw, sama papa boo dee seet ñun dañoo bokk ci famille yu bari. Sama waa ko ñoom papa, ñenn ñi ñoo ngi jóge Gambie, ñenn ñi ñoo ngi jóge Wakaam, xam nga, ndax parce que moom tamit lépp Wakaam la dooree soo koy ñëw Yoof. Ndax boo seetee tëgg mi lu ko gën a ubbi Yoof la, ndax da daan topp suñu benn maam di ko tëggale. Heure bu ñëwee ci kër ñoom saltige, nekk xale comme suñu moroom rek, mën a tëgg lool. Waaw, ba un jour, xam nga paa yi bu ñu tëggee ndëpp ba guddi gi ñoom dañuy ñibbi bàyyi fa xale yi, moom muy tëgg rek. Suñu papa ba maam baay ba bay dañ ni ko: "Yow de xale bi li ngay tëgg de man maa ko moom." Te paa bi tëggal nañ ko maam lu bari, at yu bari mësul dégg loolu. Suñu papa ñëw di fowante si loolu rek, mu ne ko: "Yow de li ngay tëgg maa ko moom. Bis ni ki tey samay njaboot bu ma fi nekkatul wala say njaboot yow kuñ ci romb rek sa njaboot téye sama yére njaboot mu bàyyi, xam ni ko juruma ko." Ba looloo indi ñu jëndal ñu kër gi ñu nekk nii. Xam nga ni géer léegi loolu géer bu la koy defal am na fu mu la teg. Du noonu, voilà, sant Yàlla la. Suñu baay daal moo def loolu.
Mën a tëgg gi mu ñëw ba ci sa ñi nga xamante ni mooy say rakk ak yow, say rakk, say mag, waaye tamit ba ci sët yi ñu mën a tëgg lool, man ma xam loolu.
Waaw, mën a tëgg gi moom deret la, ndax famille gars yi dañuy wax ay famille seng-seng ak kër du Njaay Roos ak ñooñu duñu famille, ñooñu dañuy rax. Famille dëgg mooy ñun ñëpp Mbuub lañ sant. Xanaa du loolu mooy famille. Bu ñuy tëgg kenn duñu rax.
Doo gis ñu ne la kii Njaay la sant, kii Fall la sant, kii ñun ñëpp Mbuub. Loolu mooy famille. Mais boo dégg ñu naan ay 5-5, xam nga 5-5 par exemple nga dégg ñu ne la kii Joolaa la wala kii Tukulóor la wala kii Pël Fuuta la. Am na wala amul? Mais ñun ñëpp bu ñu taxee teg da ngay xam ne ñii ay géwél lañu.
Yéen buum ngeen sax.
Mais Mbaye Gueye Faye dama koy wax loolu billaahi.
Dëgg la.
Bu ñu tax danaa ma yéen li ngeen am kenn amu ko ci àdduna. Suñu maam du njaaru, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi ñuy nekk xale daan ñëw suñu kër pour bëgg ñoo jël si. Bu ñëwee ni Mame Malick yow sa doom yi rek laa bëgg jël. Te loolu la. Ñun mooy famille. Ñun suñu kër kenn bu ñu dee tëgg kenn bu dee mbax di nga xam ne ñii kat dañoo mën a tëgg.
Bu nee lan?
Bu nee mbax da nga xam ne dañoo mën a tëgg. Duñ fowantu quoi. Waaw, bokk la ñii di tëgg kii indi fee ku sant Njaay kee indi du loolu. Waaw, ñun famille lañ.
Xale yi jiital la nga nekk ci kanam, nan ngay dundeek ñoom?
Waa njiit bi nag moom sàquma ko sama bopp, du kenn ci ñoom. Yàlla mooy dogal lu ko neex ci nit ki. Yàlla moo dogal góor gi jiitu. Te ñoom tamit ñu nangu ko ndax am na ay mag. Cheikh Mboub moo ngi fi xam nga, te mooy suñu grand. Mais bu ñuy tëgg doo xàmmee sax kuy kii, waaw, kuy leader beeg yooyu xam nga. Man balaa may ñëw sax damay fekk ñoom ñu toj foofu ba mu nooy nepp. Man su ma ñëwee ñaari baat sax laay xam mu jeex. Comprendre nga? Famille la, Yàlla moo ñu boole te yombul nag.
Ma gis ci say rakk ñenn ñi daanaka sax léegi ñëpp ñu focaliser wu léegi ci li nga xamante ne mooy claviste. Donc dañuy clavier lu neex macha allah. Am na sa benn frère boo xam ne sax moo nekk ci Kéba, ñu ngi koy nuyu de passage. Et ñoom it ñu focaliser wu ci li nga xamante mooy clavier, instrument tubaab bi mën ko nag macha allah. Léegi loolu kan moo ko indi ci kër gi?
Waaw, loolu nag moom biñ koy indi, Idi moo nekkoon xale rek. Jamono boobu programme yi amagul sax ay cung. Maam dëkk bu ma demoon gis gars yi di tëgg teg cung yi mu nice rek. Yàgg na. Ma ñëw ni sama papa lii de war nañ kaa indi ci sabar yi. Ñu fexe ba am ay cung. Idi sama rakk di si fawantu ba si yàgg rek ma dem Kaolack gis gars yi teg clavier. Ma ni Idi war na mun a gérer lii. Fawantu ma indi benn amateur, moom daa mun a yàq nag. Idi yàq na 70 amateur avant muy ñëw. Yaa ngi dégg?
Am na dimbale ma, am na sama benn xarit bu ma sa jox Idi avance, Idi daw zéro dem porté ko plainte. Maa ngi moom ñoo ànd, ma ne ko maam kii boo ko porté plainte, maam jékki-jékki di ma wax nga dëgg de, ma ne ko day ñëwaat ci yow, da nga koy soxlawaat ndax daa mën li muy def macha allah.
Comprendre nga? Noonu daal lan lawee ba suñu rakk yëpp di nuyu ku mel ni Omar, di nuyu tamit Babacar nga xamante ni moom tamit lu ci ëpp moo may seel, moo may dooleel, di sama rakk bëgg ma lool. Xam nga, di nuyu Adama Aziz, di nuyu booy may àndal lépp, Cheikh Faye, Bili Ndiaye sama rakk ji moo may woyal xam nga, ak Adama sama rakk ji.
Ndeysaan,
Maa ngi nuyu ñëpp.
yaa ngi nuyu ñëpp.
Waaw, nuyu groupe bi yëpp nag, ku lim juum ndax ñoo may dooleel ginnaaw Yàlla.
Ñu jóge foofu, wax nga fi nga bokk, waa Tàkko ak waa àdduna. Góor gi Mbuub wax na fi mu bokk, wax na fi mu cosaanoo, wax na lépp. Li mu wax dafa leer naññ. Ñoom ñëpp bu ñuy tëgg Mbuub lan sant, tey doo ci génnee kenn. Mais nag problème bi mooy ceeb moom duñ ko bàyyi, duñ ko bëgg ci seen xol, mais nag garaawul, dinaa leen ko bàyyee. Après buñ jógee foofu, ma gis ni fan yëpp yaa ngi nekk studio ba yaa ngi waajal génnee benn son. Waaw, léegi son bi coow li xaw a bari, mu doy waar. Léegi loolu du mu demee?
Li may wax mooy yi artistes yu ndaw yi day leen liggéey, ngeen bàyyi di toog ci estati jàmbur yi di xool lu tëggkat yi di dugal. Ndax Yàlla moo ma bindee noo xamante ne nii tey sama rakk yi dañuy génn te booy yi xam dañuy dégg sa tur dañ lay fan jox ma numéro góor gi. Te boo jëlee sama numéro sama message du ma la mun a bañ a tontu. Su ma la tontu enregistré sa numéro. Mais xew bu nu gee bu may dugal statut nga gis tëggkat yi ñoo koy njëkk a xool. Buñ defee affaire bu nice ñu profité.
Est-ce que doo bàyyi statut yi?
Non, léegi man tëggkat sabar ku ma woo di sax wala message du ma la tontu. Artiste nañ dem liggéey di xalaat di xalaat. Ñun famille lañ. Dañoo toog suñu kër xalaat benn affaire bu nice, ma tuddee ko benn daaj.
Benn daaj nga tuddee, benn daaj nga tuddee affaire bi.
Waaw, ma tuddee ko affaire bi. Xale yi bëgg ko. Xew su ma ko dee su ma ko njëkkee sa xew bi day tas.
Moom benn daaj cey benn daaj.
Mais léegi ma jékki-jékki tëggkat yi mel ni ñoom ñoo ko moom.
Ban kan ak kan moo ko jël?
Non, bari na. Am na ay booy yu dëkk Géejawaay, ay booy yu dëkk Pikine ak booy Grand Yoff yi. Ku ne di ma envoyé ay message naan ma góor gi sa affaire bi, sa affaire bi. Te original bi nag man maa ko yor. Lu waay neex nag na def.
Léegi yow benn daaj, est-ce que mën nga ñu cee wax, maanaam bu doo kebatu xam naa da ngay expliquer benn daaj yow nan nga ko wayee.
Benn daal dañoo toog un jour añ ba pare, Babacar sama rakk di fowante si clavier bi naan kintan kintan kintin xam nga.
Gars yi jàpp taj taj kin, ma ni booy lii nice na de, nañ ci def dara waay. May foo ma ni may ma benn daaj, booy ni jëriñ. Ma ni pourtant bu ñu ko waxee ñaar dina nice, ma waxaat ko ñaar, gars yi tontu, ma wax ko ñett ñu tontu, mooy leen nag affaire baa ngi nii nag. Comprendre nga? Ñu dem xew gée ko, benn booy fecc ko, xew bi tas. Ma xam ni kon lii bu ñu ko defaree nit ñi dañ ko bëgg. Mais ñu dem studio di liggéey, message di gën a ñëw, ku ne di ma woo naa ma sa affaire bi tëggkat yi mel dañoo raxaaju. Dee leen dem di xalaat di maam def seen yëpp bopp, dee leen def seen yëfu bopp yéen artistes yi, te ngeen bàyyi jël yëfu jàmbur yi. Pakaay Mbay dama koy wax chaque jour, Bass Thioung rek démb loolu lañ doon waxtaanee. Artistes nañ dem di xalaat ji, jël seen i idée bopp di liggéey, ndax liggéey yombul. Mais mënoo leen toog lu ñu nar a def rek ngeen daw fut fut yor 50 000 dem fay ko studio defar ko génn naan maa ko moom te moomoo dara. Dem leen liggéey ji.
Mais yow da nga bëgg ñi nga xamante ni mooy ñoo nekk ci aar, nekk ay xale, nga féete leen mag, yow da ngay sàkku ci ngir ñu dem di xalaat di liggéey seen liggéey bopp, yow loolu nga bëgg.
Ah mais nee nañ ah xale moo koy def, n'est-ce pas? Ñun ñëpp ay xale lañu, mais boo deful dara dama la ànd ak ñi ngay ànd, ngeen dem studio wala ngeen dem géej, dem kenn ku ne génne sa idée. Mais mënoo leen toog lu nit nar a def rek ngeen toog esthétique gis ko rek daw xalaat ko wala di ko gérer ci xew yi. Yàgg nañ ma envoyé ay vidéo ci xew yi ak booy di ko gérer muy naaj, mais damay kontaan ndax dama naan lii kat boo liggéeyee dara ku ne di ko gérer da ngay kontaan. Mais nag lu ëpp tuuru, artiste nañ dem liggéey ji te bàyyi caaxaan yi, nañ dem liggéey.
Da nga wax léegi benn wax bu am solo, da nga ni aar xale moo koy def, waaye mag tamit day def aar, ndax nag Youssou Ndour mag la lool ak ñoom Père Mbaye Guèye Faye ak ñooñu, mais dañuy def aar muy neex ba tey.
Youssou Ndour ba muy nekk xale dafa liggéey, lu ne la way ci àdduna.
Xam naa loolu.
Lu ne la way. Youssou Ndour ba muy nekk xale, maa ngi nuyu Birame Dieng sama mag ji, moo koy aawu. Son bi ni moom moo ma njëkk a fayal, yëkkati xaalis ni maam demal def ko. Xam nga ñun géwél dañoo bëgg xaalis, ma koy négliger.
Benn daaj.
Billaahi ma koy négliger, mu jox ma xaalis, ma lekk xaalis bi.
Nga ceeb ci lu niin.
Ma jox ci dépasse. Comprendre nga? Mais xaw ma ne woon affaire fii lay yegg si. Léegi nag Yàlla dimbal nañu, def nañ ko ba vendredi incha allah la challenge bi war a génn nag. Ma bëgg naka ñëpp xaar.
Incha allah.
Xale yi xaar ko. Challenge bi Moom benn daaj ci boppam.
moom benn daaj.
Na ko xale yëpp xaar, dëgg neexul. Vendredi la challenge bi di génn, ma bëgg nag xale yëpp xaar ko. Waaye Yëmbal ak Géejawaay ak Pikine ak Parcelles, Kër Massar, na ko ñëpp xaar. Dëgg neexul.
Yow est-ce que tey son yi ngay génne, ñaata son nga defagum ci studio yu génn?
Fi mu toll nii boo bëggee dégg nag li ma def bari na. Waaw, li ma def way naa Serigne Babacar moo doon génn ci gàmmu gi pour Yàlla dogal affaire yi xaw a tardé. Way nañ tamit borom daaru, way Serigne Saliou. Morceau yi bari na. Way nañ jigéen ci biir këram, maam liñ def bari na. Mais fi mu toll nii moom xam naa ni comme arab léegi nii la demee, dañuy dëxuñu liggéey, lu ñu war a génn mu génn incha allah.
Donc damay jox ñi nga xamante ni benn solution bu ndaw première ci yow, ñi nga xam ne yaa ngi génnee, parce que limal nga ma fi juróomi morceau, juróomi morceau yooyu soo bañee ku ko moom wala ku ko jël ci sama gàttal da ngay dem SODAV nga protéger ko.
Bu baax.
Waaw, léegi yow boo amee carte SODAV après.
Boo amee carte SODAV mooy jeex na. Carte maa ngi nuyu Tafa Sok sama mag ji, ci jamono coronavirus bi la ma utaloon carte bi, xam nga, mais xam naa dinaa fa demaat nag, ndax nag man damaa xaw a négliger lu bari lu bari bari bari, mais jeex dootul amati.
Les artistes de Yëmbal, maanaam artistes yi nga xam ne ñu ngi Yëmbal yëpp, ki nga xamante ni mooy maire bi fi ne, ndax mi ngi leen di jàppale wala déet? Parce que tamit daanaka boo nekkee ci benn côté, nekk ci benn gox, maire boobu noonu ki yor moom gox bi, ki ko yor, donc day des fois dañuy gis muy jox subvention les artistes, affaires yooyu noonu, ba ndax yéen a ngi ciy yëg seen boppam déet?
Waaw, man nag Yàlla moo bëgg a dëgg. Bara Gaye maa ngi koy nuyu bu baax ndax moom mooy suñu maire. Waaw, bi ma xewlee bu yàggul dara rek jàpp na ci, wax dëgg Yàlla. Bindal na ma kayit, yëkkati xaalis jox ma. Mais subvention yi moom ñëwul ci man. Te ñoo ngi koy ñaan tamit, ah man góor gi maa ngi lay ñaan turu artistes yëpp, ah 31 décembre ak affaire yooyu noonu, del woo artistes yi ñu def dara. Xam nga ku ne gis sa bopp, ndax parce que Yëmbal sa Yëmbal la, nit ñi bëgg nañ la. Du noonu. May nuyu tamit Modou Mbène Diop, sama xarit la, taalibe Serigne Babacar Sy. Gàmmu damaa dem këram mu teral ma. Waaw, mbokk yaay Af Diop jàmbaar ji, ah Serigne Maam Jaara Modou Mbène, kontaan naa si yow, dëgg neexul.
Léegi son bi kañ lay génn, morceau bi entier?
Non, morceau bi entier xam naa ñu ngi xool fii ak la 14 incha allah. Mais challenge moom dina génn vendredi incha allah.
Ayca, mi ngi noonu, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Tacko TV, du nuyu Omaro mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi, moom daa tranquille ba pare sawar na. Omaro bu Sëriñ Saliou moom xam naa bi nga wax ne way nga Sëriñ Saliou, xolam sedd na, am na lu mu yëg. Donc ñu ngi koy bëggee di ko ñaanal jàmm ak tawféex, di wax ñi ñuy topp di ñu seetaan, ñu ngi leen di bëggee, xam ni gëjoon nañu ñëw, mais fi mu toll nii liggéey bi dooraat na, nekk ci yeneen émission.
Xam nga àdduna moom mission la. Youssou Ndour nee na àdduna bi moom mooy làmb ji gën a métti, da ngay léwatoo rek. Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp. Est-ce que mën ngaa tàggoo? Parce que tamit waaw, temps bi ma kii wuñu, dañuy demaat.
Non, kontaan nañ, bëgg nañ ci ñëpp. Di nuyu tamit Omaro jàmbaar ji, ah lépp moom la. Ñu ngi siyaar nag képp ku dëkk Yëmbal rek. Di nuyu sama benn xarit boo xam damay jàppale, Xaadim si la, ah borom Farba. Maa ngi koy siyaar bu baax, taalibe Serigne Touba la, di jàmbaar, bëgg ma, di ma jàppale. Weeru koor ñëwee wala Tabaski wala Korité, xam nga da siy jàpp. Comprendre nga? Maa ngi koy siyaar bu baax. Di nuyu nag képp ku dëkk Yëmbal rek, sama xarit yi, ah ku ci mel ni ñoom Géwél Mbaay, sama booy, ñoom Buri Njaay, ah maa ngi siyaar ñëpp ndax ñoo ñooy ay bi ak ñoom Alima, ñoom Xadi Njaay, ah booy maa ngi nuyu ñëpp, ku lim juum. Jaajëf.
Waaw. Ayca, mi ngi noonu, ñu ngi leen di béggee, di leen ñaanal jàmm, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Tacko TV, donc la lumière du cœur. Donc di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni àdduna yàlla na fi jàmm sax, yàlla na fi jàmm yàgg. Donc di ñaanalaat ñi nga xamante ni képp ku ci am soxla boo xamante ni sunu borom may na la kàttan rek mu fajal la ko, nga xamante ni doo dem ci kenn. Yàlla na Yàlla faj soxla yi, yàlla na Yàlla wéral cër yi, waaye tamit yàlla na Yàlla yërëm woy dawlu yi, yàlla na Yàlla génnee ñi nekk ci biir prison yi, yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Donc ñu ngi leen di béggee, di leen ñaanal jàmm, di leen wax numéro bii gars yi, góor gi Mbuub nee na yéen artistes yu ndaw yi nga ni
liggéey ñaax ngeen jom trop artiste.
Góor gi nee na ngeen liggéey ji. Donc nag liggéey lu am solo la. Gis nga boo liggéeyee sa yëf di ko lekk day neex ci yow, waaye boo liggéeyee mbiru jàmbur di toog di ko lekk, xam ne lii mbiru jàmbur la, day métti. Donc xalaat yi kenn moomu ko, gars yi nañuy xalaat. Àdduna lépp way la ak waxtaan. Te ba pare sama benn grand civilisé Fall ci Tëngéej nee na way wax la, te xam am xam-xam daa am xum-xum ak xaa nga wax. Xaa nga wax mooy ki nga xam ne day xam ba pare du xam lu muy wax. Xum-xum mooy ki nga xam ne xamul dara. Waaw, xam-xam nag mooy ki xam di wax, nit ñi di jariñu. Donc ñett yooyu la. Maa ngi leen di béggee, di leen ñaanal jàmm, di leen wax peace and love.